Wa sallam. Sang dëgg muy yonent bi. Ku ñu wax sang ku dul yonent bi rek dañ lay nax. Yonent bi mooy sang ci xam-xam. Ñi xam ñëpp moo leen gën a xam. Professeur yëpp, seen professeur mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy sang ci maye. Yonent bi moo may ay nit, di leen may, di leen may, bañ dem def benn déclaration ne ñëw leen, yonent bi mi ngi maye façon maye boo xam ne ku ragul ñàkk rek moo koy def. Yonent bi mooy sang ci jéggale, ci jéggale. Waa Taayif ñoo ko xaañ, ñoo ko génnee Màkka, mu dem Medina. Gannaaw gi mu am doole ñëw dominer leen ñoom ñëpp. Ñu laaj ko ne ko: lan nga préparé pour ñun? Ñun ñoo la génnewoon Màkka, ñun ñoo la jaay doole génne la Màkka, dàq la fi nga juddoo, am fi nijaay, am fi papa, ñu génne la par force. Léegi nag nga retourné ñëw dominer ñu, naka nga bëgg a jëflante ak ñun? Yonent bi ne leen: baal naa leen. Kon mooy sang ci baale. Yonent bi ne leen: baal naa leen. Kon sang dëgg-dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax waykat bi ne ko: Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Yonent moom la ñuy jàngale benn xadis rek, la ñuy jàngale tey benn xadis rek. Ci xadis yonent bi la ñuy jàngale, ñu commencé julli naafila. Sang boobu moo wax ne: man satara musliman satarahu llah, man satara musliman satarahu llah. Nee na képp koo xam ne suturaal nga jullit, Yàlla suturaal la. Beneen xadis mu ne: suturaante leen ngeen suulante. Man satara, baat satara mooy lan? Satara bu ko arab waxee mooy maanaam li nga xam te mën koo wax nga noppi ci, parce que nekkul lépp loo xam rek wax ko. Dëgg la, yaa ko gis, mais est-ce que war nga ko wax? Nekkul lépp loo gis rek wax ko. Am na loo xam ne da nga koy gis nga gën mu jàll, parce que mooy maanaam concerné wu moom. Islam di la orienté, islam bëgg nga nekk personnalité, muy dëgëral sa personnalité. Mun la bëgg naa koo xam ne personnalité dafa dëgër. Kooku mooy kenn? Mooy koo xam ne xam naa li ma war a wax, xam naa fan laa war a waxee. Léegoo-léeg wax bi dana nekk dëgg, waaye yow matewoo ko, matewoo ko, waroo ko wax. Dëgg la, lu ñu war a wax la, mais du yow yaa ko war a wax. Léegoo-léeg wax bi dana nekk wax boo xam ne soo ko waxee la muy yàq, la muy yàq moo ëpp li muy defar. Islam ne la noppi, parce que même julli yi ñu def, jaamu Yàlla yi am na lu ko gën. Mooy lan? Mooy jàmm. Jaamu Yàlla yi am na lu ko gën, mooy jàmm. Moo tax ñu ne lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Moo tax mu ne bépp wax boo xam ne soo ko waxee day indi fitna, day indi problème, noppi ci. Léegoo-léeg sutura boobu, ñaaw njort, ñaaw njort dana yàq lu bëree bëri ci muy sutura. Ah, gis nga benn waaye bu taxawoon jabari nangam rek nga ne am luñ seq, fekk ñaaw njort rek, sa jabar ji gis naa ko nangam ak nangam, ëppal ci wax ji, kooku ñëw attaqué jabaram, fekk yow da ngaa soupçonnement rek nga def, amul ci benn preuve, xamul luñ seq. Moo tax tey ñu jàng ci xadis bi: man satara musliman satarahullah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne suturaal nga jullit, Yàlla suturaal la. Mooy li ñu jàngoon barki dem rek, soo suturaal ni Yàlla suturaal la. Soo bëggee Yàlla suturaal la, da ngay suturaal nit ñi. Information buy jëriñ lañ wax, buy jëriñ, boo xam ne tey dafa tàng wala dafa sedd, économie bi waa fu mu toll, santé bi fu mu toll, sécurité bi fu mu toll, njàng mi fu mu toll, xam-xam bi fu mu toll, yooyu lañ soxla. Waaye information boo xam ne du jëriñ dara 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 dara, mën laa may dépasse, mën laa may xam-xam, loolu boobu soxla ko. Kon yaa Allah yaa rabbi, li Alquran wax: wa qulu linnaasi husnan, dañ wax wax bu rafet. Yàlla may kersa, kersa. Làmmiñ dafa am kersa. Sama làmmiñ kersa wu na tudd yenn yi, sama làmmiñ kersa wu na wax yenn yi, sama bët kersa wu na xool yenn yi. Moo tax islam di la jàngal ne la xuddul basar, Léegoo sax mun la bokk nañ sutura, nga war a gis lu ñaaw sax nga sëgg, nga sëgg. Suñ maam Abdul Aziz Sy, Yàlla Yàlla yokk leeram, dégg naa am na ku ñëw ci mbooloo mi bëgg a tafu posam, mu xam ne yëg na ko, waaye mu suturaal ko rek ba mu jël, parce que mu ne xam na ne bu ko yëgee mbooloo mi mën nañ ko gaañ, waaye muy dox nànk suturaal ko ba mu jël. Xoolal mag ñi seen jàngale. Sàcc ñëw di ko sàcc nii ci posam, moom gis na ko, yëg na ko, mais muy def nànk suturaal ko ba mu jël. Xoolal niveau bi mag ñi àggoon, moo tax Yàlla may leen leen may bu mu la yem de. Jikko la leen ko Yàlla may, jikko ak diin xuluq. Islam bi jikko la. Julli baax na, oor baax na, aj baax na, mais jikko bi, wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko taggee naa la jikko bu rafet nga yor. Fi ñuy tëjee mooy jabari suñ yaay Seyda Xadija dafa wax yonent bi ne ko yow Yàlla du la toroxal. Fekk moom yonent bi sonn na, dem na ci Màkka ñu keneen ko ay problème, problème yi bëri na. Xadija ne ko yow Yàlla du la toroxal, inna Allaha la yuxzika abadan. Mu ne ko mais Xadija, yow li ngay wax fan nga ko teg? Est-ce que yow da ngaa xam lii ñëw wala léegi bu xaaba nga sëriñ nga? Mu ne ko non, non, pourtant mais li ma gis ngay def, jikko bi ma gis nga amee, kenn du ko am Yàlla du la toroxal. Yow nit innaka la tasilu rahim, da nga jokk mbokk, da nga dimbale ñi bëgg a néewal doole. Kuñ bëgg a néewal doole ci Màkka, yonent bi moo lay dimbale. Am na benn kuréel buñ defoon, tuddee ko ñi nga xam ne dañuy dimbale ñi néew doole yi, moo ko jiite woon. Mu ne ko pauvre bu ñëw nga jox ko li nga yor. Mu ne ko li ma gis ngay def man ta ànd ak Yàlla dina toroxal, inna Allaha laa yuxzik. Ku bëgg a xamee sutura nit nga suturaal ko. Kon yaa Allahu yaa Rabbi, wax nga ci Alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla ne na am ngeen ku ngeen rey, am ngeen exemple. Laqad kaana lakum, lakum pour tout le monde, ñëpp a ko. Laqad kaana lakum. Yonent bi nekkul pour jullit ñi kese de. Yàlla dana ko wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiin, ñëpp la moom, mais ku neex nga ñëw, ku neex bul ñëw. Ñun ñoo ñëw, mais ñëpp la ko Yàlla yónni, pour tout le monde, jullit, ku dul jullit, jinne, nit, lépp. Wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiin. Mais nag su fekkee lii yaa ko moom, jëloo ko, jullit ñi dañoo ñëw jël adhéré wax ashhadu an laa ilaaha illallaah rasulullah. Moo tax lakum bi ñëpp la, laqad kaana lakum. Exemple bi gën a mag mooy yonent bi. Wax na ci Alquran, wax na hadis, del bàyyi xel wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka la daan lekkee, naka la daan naanee, naka la daan jëflante ak jabaram, naka la daan jëflante ak njabootam, naka la daan ooree, yépp bind nañ ko. Ndax jamono bi comme xam-xam ne yow la neex, léegi booy bës téléphone bi rek mu wax la li nga bëgg. Su la neexee fasalu ahla zikri nga laajte. Kon yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla ñuy dimbale bañ mën a tënku ci loi bi nga xam ne moom la ñu sallallahu alayhi wasallam. Yaa Allah yaa Rabbi, problème yi bëri na waaye mën nga ko régler, Yàlla nga ko régler. Yaa Allah yaa Rabbi, ñu ngi ñaan feebar yi, Yàlla ko saafara. Yaa Allah Rabbi, Yàlla ñu def ñoo xam ne dañuy koomal. Yaa Allah Rabbi, Yàlla ñu musal ci ñàkk. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla nga guddal fan yi. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla nga ñu may fit, may ñu kattan bañ mën a taxawal dëgg. Yaa Allah Rabbi, Yàlla ñu mën dëgg ne mu ngi nii, waaye Yàlla ñu may ñu mën ko topp, Yàlla ñu am complexe. Yaa Allah Rabbi, Yàlla ñu wan ne lii neen la, te Yàlla ñu may ñu mën koo bàyyi. Yaa Allah Rabbi, say jaam a ngi nii ci sa néeg, wa anna al-masaajida lillah falaa tad'uu ma'a Allaahi ahadan. Néeg bi néeg Yàlla la, te mooy barab biñ gën a yaakaar ne suñ fi ñëwee Yàlla du ñu résister. Yàlla nee na kenn du jàpp, yonent bi nee na kenn du jàpp, jàpp lu mat, mu dugg ci néegi Yàlla, ñaan Yàlla résister ko. Sa yërmaande Yàlla ëpp na loolu. Ñëw nañ ànd ak ay yaakaar, ñëw nañ toroxlu, ñëw nañ pour nangu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: man qaama Ramadan, man qaama, man saama wa xaama imaanan wa ihtisaaban. Ñëw nañ pour taxaw imaanan wa ihtisaaban. Yàlla ñu nangul ci sa mbaax, ci sa kattan. Yàlla Rabbi, Yàlla nga aar suñu réew, Yàlla nga sécurité suñu koom-koom, Yàlla nga sécurité suñu koom-koom. Yàlla Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke mbooloo mi nga xam ne pare nañoo sujjóot ngir yow, suñ koom-koom Yàlla yëkkati ko, suñ sécurité Yàlla mat. Yàlla Rabbi, Xam-xam bi Yàlla jëm kaw, Yàlla bu fegu. Yàlla rabbi, njàng mi Yàlla bu échec, ci barke weeru koor yi, ci barke saalixiina yi, ci barke Cheikh Amadou Bamba, ci barke Haj Malick, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ci barke Imaamullahi mii nga xam ne moom Almadi, ci barke nit ñu baax ñi, ci barke Makka ak Medina. Ñu ngi lay ñaan suñu éducation bi Yàlla bu échec. Man nga koo dooleel, yow yaa joxe xam-xam, Yàlla ñu may xam-xam boo xam ne dana jëriñ, bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu julli salaatul isha, ñu taxawal naafila bi.